Communication bu fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim ànd ak Bichri TV, ñi ngi fii ci buntu kër Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad. Tey jii mardi le 24 mai 2022, ñi ngi taxaw ak daayira Nahjul Xadaayil Haaji, turandooy Serigne Moustapha Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad, président bi Serigne Moustapha Sylla Baye Fall. Serigne Moustapha Sylla, ñuy sàkku ci ay kàddu ngir bëgg nga leeral ñu daayira Nahjul Xadaayil bii nga jiite, daayira bi naka la jaare ba taxaw ak doxinu daayira bi ak daayira bi ñi ci nekk ak yëpp, leeral rek yoo ñu indil ci daayira Nahjul Xadaayil Haaji.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Maam Góor, ñoo ngi lay delloo siyaare bu baax a baax, di siyaare ba mboolem waa commission communication bu fédération bi. Ci comme noonu ko laaje rek, lu jëm ci liggéeyu daayira Nahjul Xadaayil Haaj bi nga xamee si mbokk yi dem nañ ba am yéene taxawal ko, dañoo dem ci ku baax ngir laaj ndigal, ndax murid dañ ko baaxoo xamee ndigal. Bi ñu laajee sëriñ bi ndigal ngir ne dañ ko amoon yéene taxawal ko, sëriñ bi nee nañu loolu de jàppoon naa ne sax am na ci kër gi, waaye comme amagut te xalaat bi mi ngi ci yéen, am ngeen ndigalu lu wéyal ko. Daan nañu tamit na ngeen ko woyofal ba ñëpp mën cee bokk, ndax xam naa ne dana bari ay tut tànk. Day mel ni loolu it biñ doxee ab diir gis nañ ko ci ni bari na ci taalibe yi ak soppe yi ak wóolare yi, ñoom tudd nañ ko ay doom waaye ay tut tànk lañ. Ñun ñi suñ borom dogal ñu xaw a dëgër, ñun ñoo yoroon liggéey bi doon ko doxal, ànd ci ak suñ jëwriñ yi ñu dendeel, muy sëñ Moustapha Sarr mi jiite social bi ak sëñ Moustapha Guèye Hamdi mi di secrétaire général bi. Ci loolu daal ci la liggéey bi sosoo. Bi loolu amee, dañoo woote am ndaje, ñu dajee waxtaan, xool ku ñuy jiital. Lépp ca mbooloo ma tànn ma ñuy doxal liggéey boobu. Ba bis ba dellu see, ñu dellu ci sëriñ bi, xamal ko ne ndigal la ñu joxoon kan ñoo ngi ci doon dox. Mu jox ñu aw tur, daanañu tudd naa leen Nahjul Xadaayil Haaj, muy ngiru faju aajo, mooy yoonu faju aajo. Mu mel ni sëriñ bi daf ñuy digtal nañu yoon wii ngeen dëdmal, bu ngeen ci jaaree seen aajo dana faju, mooy liggéeyal Sëriñ Touba jaarale ko ci daayira bii di Nahjul Xadaayil Haaj, di turandoo Sëriñ Moussa Sëriñ Abdou Lahad. Loolu mooy sosug liggéey bi. Day mel ni biñ sosee liggéey bi ak léegi yëggut, ndax day mel ni ci weeru janvier wi ñu génn ci la amee 2 at. Kon day mel ni ay 2020 ci mën na ni ci la sosoo woon, ca fin weeru janvier ba. Kon day mel ni liggéey bi tax ko yàgg dara, waaye teewut ñi nga xam si ñoom lañ ko seqal, muy Moustapha yi ak waajuru Moustapha yi, gis nañ ci liggéey bi taxawaay yu am solo yoo xam si xam na ni ñi am nañu bëgg ci liggéey bi, te seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg buñ doxee ba ca kanam danañ ci gis ay tawfeex yu yaatu yaatu, ndax xalaat yi ak luy jëmale daayira bi ci kanam moom waxtu wu nekk Moustapha yëpp ñoo ngi ci maasee dox. Ci biir dox googu tamit ci lañ dem ba gis ni nit ki kat lu mu bokk war na caa fexe ba ak njabootam bokk ci, te njaboot gi li ci jiitu mooy soxna yi. Ci la ñu wëlbatiku dugal ci mboolem suñuy soxna, ñun ñi nga xam ne jot nañu am soxna ñëpp, ñi ko amut it képp koo xam si am nga ko, da ngay fexe sa soxna tàbbi ci liggéey boobu. Liggéey bi daal ci loolu la sosoo. Leneen li ci des lépp day aju ci ndigalu sëriñ bi, mooy saa su ndigal jógee ci kër gi rek jëm ci taalibe yi, ñu def ca suñu kem kàttan, noonu lay doxee. Leneen li ci toppaat mooy benn bis la liggéey la maam, bu dee suñ bisu bopp, bis biñ ci am mooy suñu siyaar général bi ñuy faral di def bu ñu màggale mag Sëriñ Abdou Lahad ba noppi. Ren ñoo ngi ko jàpp incha allah alxames le 26 mai, mooy ginnaaw suba incha allah. Loolu daal mooy yëngu-yëngu yi de, donte nag am nañ ay procès yoo xam si ñoo ngi ci, waaye dañ cee toll ci waxtaan ak di ko naal, di xool yoon wu mën a jaar ba mu réussir, ndax sëriñ bi tey procès yi daanaka boo xeelee kër gi la rek ak ñun suñ biir nu ñu mën a def ba gën a jariñante.
Waaw, jërëjëf Serigne Moustapha Sylla. Foofu nga ñëwee ci projet yi sax fi laa lay laajee daayira Nahjul Xadaayil Haaji, taxawaayam ci biir fédération Sahadatul Mouridina li xidmati Seexul Xadim. Ban taxawaay ngeen taxawee ci biir fédération bi? Ndax daayira bi xaj na bi mu juddoo yàggul, waaye gis nañ fu ñu tudd daayira ci fédération bi rek faaw ñu tuddaale ko.
Waaw, loolu moom li ko waral, sëñ Maam Góor, mooy ñun Moustapha yi dañoo jàpp ni kër gi lu fi waay def ñun nga koy defal. Moo tax duñ tàngam lu lenn lu jóge ci fédération bi, ndax fédération bi du jekki-jekki def, sëriñ bi moo koy woo sant ko ne ko dem leen waxtaan ci ñoom, ñu dajee waxtaan ba tënk. Waxtaan wi tamit weesu dara luy li sëriñ bi bëgg nu ñuy def ba mu am. Buñ ko tënkee nag ci loolu ci lay doog a wàcc ci daayira yi. Saa su agsee ci daayira Nahju nag, lépp loo xam ne mën na mënees na ko ci des na ko ci def, ndax dañuy jàpp ni lu ca waay def ñun nga ko defal. Moo tax lu dikk rek dañ ciy gar suñu bakkan ba keroog loolu di jàll. Liggéey bii ñu seq muy liggéey màggal gi noonu lañ ci demee, yeneen liggéey yi am ci kër gi yëpp noonu lañ ci fas yéenee doxee. Di ñaan suñu borom doon leen defal ndimbal ñoom it, ndax gis nañ seen taxawaay ci kër gi diir bi mu taxawee ak léegi ni mbir mi soppeekoo, te loolu lépp seen taxawaay la, muy borom xalaat yu rafet ñuy nos, te li ñuy nos ñu gis njariñ li bu baax a baax. Loolu moo tax Doxin wu leer woowu ñuy dox moo ñu gën a xemeem loo ba tax ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bi muy demee nii, waaw.
Jërëjëf Serigne Moustapha Sylla Baye Fall, moom lañ taxawaloon, mooy président daayira Nahjul Xadaayil Haaji, turandoo yi Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Bichri TV àndandoo communication fédération bi, jërë ngeen jëf.